Barab bi ci la Sëñ Tuubaa wootee yoonu murit. Fii ñu taxaw ñu koy woowe Giis Bamba, ak giis moo fi nekkoon, ñu ko daan wooyee, ñu ko daan gis googu la ñu daan dakkantal Giis Bamba. Giis googu wax nañ ne fi la Seex Ibra fekkoon Sëñ Tuubaa bi muy jébbalu ci moom.
Fii ñu nekk mooy néegu siyaar bi fii ci Mbàkke Kajoor. Nga xam ne néeg bi moom néeg la boo xam ne néeg bu ñu fonk la, ndax maanaam day lu rëy ci ñun, ndax moo doonoon néegu biiru sëriñ Mbàkke Kajoor ci niñ ñu ko nettalee. Te it sëriñ bi it bi mu ñëwee fii la ko dalal. Te sëriñ bi moom ku ne xam na ne du wàcc ndare fu teey, fu Yàlla barkeel rek fa lay wàcc, fa lay sippi ay bagaasam. Te sëriñ Mbàkke Kajoor bi mu ñëwee, bi mu ko fekk see ci néeg bii la ko dalal. Te it nettali nañ ci ay nettali yu bare bari, Sëriñ Saalihu Mbàkke fonkoon na ko lool. Bari na ci ñaan yu mu daan joxe, ci ay suuf yu mu daan joxe yoo xam ne fii la ko daan yónneelu di ko fi tibbisee. Sëriñ Abibu daana ci soñña lool ci fonk ko, rawatina di fi sàkku ñaan. Waaw, kon nag yaakaar naa luñ ci wax rek xëy na maanaam bàyyi nañ lu ko ëpp.